Wax ci li nga xam ne moom mooy bëgg-bëggu bu weesoo pétrole bi ak gaz bi ak courant bi wàññeeku. En tout cas ñoom loolu la ñu wax si koppar bi jóge si pétrole bi. Mais dañoo gis diggante 2025 2029 am na lu ñu xam ne kon ñoom nguur gi fi nekk noonu la ñu bëgg a liggéeyee.
Waaw, dafa am d'abord lu ma njëkk a bett. Mooy coow lu mel ni coowal ASER bii nga xam ne dafa mel ni gars yi dañu ko bëgg nëppal nëppal. Kii di gawli jëwriñ bi gàlloo loolu di Birame Souleye Diop, nekk kilifa njiital ASER, Jean Michel Sène, waxu ci yeewu ci yàbbi ci. Loolu man dafa élem sama xel ba tey ci coow lu mel nii. Man je crois que loolu tey waroon na ci wax. Ma gën a ma doog a mën nag gëm jub jubal ak jubante bi. Léegi xam nga Mambay, affaire pétrole bi, nguur gi dañoo am problème ñoom. À commencer par Ousmane Sonko, lu ne lañ wax ci pétrole bi. Dem na sax ba jéem ci Atepa Goudiaby bii mu ànd ak tey. Waaw, mel ni koy wax ne lépp lu ñu dal rek Atepa mi ak Samuel Sarr ñooñu ko teg. Bi nga gisee Ousmane Sonko ànd ak Atepa Goudiaby rek, nga xam ne kon wax yi waxu kasaw kasaw kese la woon. Wax dëgg Yàlla, léegi nag dañoo am problème. Xam nga boo gëmalee gaa yëpp ne pétrole Sénégal bi, Aliou Sall sama 400 000, wax ju ne ñu wax ko ci. Léegi il faut ñu am lu ñu justifier ne mel ni dañoo war a andiwaat xaalis Sénégal. Léegi nag nañ def attention, parce que pétrole bi, boo gisee compagnie yi bëri tam am loo xam ne daf leen ci gënaloon boobu noonu, mooy étranger yi fi ñëw. Code 1998 bi la toujours ñu baamtu ko fii. Sénégal yàgg na am ay pétrole depuis ay années 50 xaw ma 60, ñu ngi wër pétrole ba sonn gisuñu. Ñu def code boo xam ne dafa oyof. Léegi nag ñii ci code boobu la ñu gisee. Léegi donc code 98 bi la ñu signé. Loolu daf leen di arrangé, dafa am ay faveur. Léegi balaa ngay porter plainte, xool li ngay def bu baax a baax, parce que daf ñuy tardel. Dafa am lu ñu tuddee ay clause de stabilisation ci wàllu pétrole. Clause la yoo xam ne bu ñu ko xasee ba signé, du gaaw nga réviser ko. Léegi nee nañ pétrole bi commencé na ball. Waa xam nga lu ma jaaxal, Woodside boobu sax moom rek moom may wax, mais état du Sénégal du wax officiellement.
Ba léegi.
Loolu ana pétrole bi fu mu dugg léegi? Comme ñoom li ñu doon def Macky Sall, wax leen ñu waay pétrole bi. Yéen sax xamoon ngeen ne am teg nañ fi ay bateau segam boobu lañ ko daan génne, waxuma la ak tey, kon tey la wàllu gën a ay. Fa la pétrole bi du. Léegi document bi ñu kii nii, nee nañ woon septembre xaw ma la ñuy def lan projet.
Seen projet bi waaw.
Non, dañ koy génne lañ wax.
Si lañ koy génne.
Lañ koy génne, loolu la ñu waxoon. Léegi ñu ngi ci mois de septembre, def naa li ci des bëriwul.
Jeex.
Encore benn problème, jigéen yi ñoo bëri woon. Il faut ñu am lu ñu layal ñi nga xam ne ni ñoom lañ doon def ay dégg. Léegi foofu Mame Mbaye, man li ma ci gisagu mu génn, li ma gisagu mu génn ci de, c'est pas ambitieux. Ma jël domaine santé, man dégguma ñu wax ne dañuy tabax hôpital. Léegi nag président yu mujj yi, Ablaye Wade tabax na ay l'hôpital yu bees yu mag a mag a mag ak grand standing. Macky Sall def na loolu. Ñoom de ay dispensaire laa gis ñu koy wax ba fii nii.
Ay dispensaire.
Léegi nag santé bettu ma ci loolu bu demee noonu, parce que ñoom bi ñuy doog a falu encore que sax li ñuy gën a réeral mooy document yi ñuy génne dañoo bëri. Boobu génne nañu ay cinq axes prioritaires, mais santé bokku ci de. Dégg nga Mame Mbaye? Parce que accord d'Abuja dafa leer, Sénégal dafa bokk Union africaine, ñu ne 15 % budget dañ ko war a allouer santé. Te loolu bi ñu ko deful mooy moo tax coronavirus bi mu ñëwee fii fekk ñun en terme de matériel amuñu ay matériel yu doy. Léegi gouvernement bi nag véritablement man dafa mel ni domaine bu mel ni santé par exemple joxu ko, defu ko priorité. Léegi nga jël yeneen domaine yoo xam ne dafa mel ni ay plagiat la, comme autoroute bu fu kenn ñëw naan ñu autoroute bi jëm Saint-Louis, autoroute boobu autoroute bu Macky Sall commencé tabaxoon la. Bu voyez Mame Mbaye. Léegi Mame Mbaye, ma jeexalee fii. Mais lii lépp dafa am fu mu inscrire déjà. Am na document boo xam ne mi ngi daw, mooy document de programmation budgétaire 2025 2027. Fan yee passé Ousmane Sonko nee na ci wàllu infrastructure maritime ak portuaire dinañ ci jébbal lu tolloog 2500 milliards ak lu teg. Mais Mame Mbaye, xam nga loolu la lay waroog? Document de programmation budgétaire nee na ci non, dafa ne diggante fii Ousmane Sonko nee 2025 fii ak 2025 dinañ fa def 2500 milliards. 2025 la wax, xam nga. Léegi document de programmation budgétaire bi nee na 2025 lépp luy investissement bi ñuy def 1800 milliards lañ programmé et quelque 1811 milliards. Donc moom nag nee na 2500 milliards la ciy def. Yaa ngi ci dëkk boo xam ne yaa ngi ci taux d'endettement boo xam ne presque plafond de 80 %. Léegi taux de croissance bi ñuy projeté noonu en moyenne 6 %, loolu c'est pas ambitieux. Parce que ñoom bi ñu fiy fekk le taux de croissance était projeté à 8 % ak lu ci teg nii. Léegi bu gars yi télé fépp télé partout nañ ko wax, parce que newoon naa démb ñoom dafa mel ni dëkk bi dafa nekkoon Real de Madrid, ñu wàcce ko deuxième division. Mais bi ma commencé gis seen document bi, waxuma la Real de Madrid bu ñu wàccee deuxième division la, waxuma la sax nawetaan, mais dafa mel ni koñ ak koñ la ñuy football.
Très bien, 8h38. Jaajëf Thierno Diop Damel, rendez-vous bi demain.
Waaw, jërëjëf sëñ Mame Mbaye, xam naa dig daje suba incha Allah.
C'est que Thierno. Jërëjëf Thierno. Mamadou Fofana tës ñu waxtaanee tolluwaay réew mi.
Incha Allah.
Simon, rédaction baa ngi xaar.
Waaw, xam
la grande édition 12 heures incha Allah.
Jërëjëf, ñu jàll ci nguuru Sénégal ba tey. Nee na financé na lu toll si 1023 ci ay projet, jaarale ko ci programme bi mu tuddee PACASEN, di programme d'appui aux communes et agglomération du Sénégal. Programme la buy jàppale gox yeex gox goxaan yi di bokk ci moomeel yi. Ñu xayma ko ci 170 milliards yu nga xam ne jot nañu ko génne. Bu ñu sukkandikoo ci ministre bi ñu dénk wàllum collectivité territoriale, Moussa Balla Fofana, da doon jiite, présider juróom-benneelu réunion bu comité de pilotage mi ñeel PACASEN boobee. Ñu teewlu ay kàddoom ak Pape Mante Mboup.
Alal ji nga xam ne Sénégal def na ko ci toll na ci 170 milliards, mu doon lu takku ci at yi ñu weesu. Te li gën a am solo moo di programme la boo xam ne du ñu ñëw rek jox la alal ji la demal. Balaa ñu la koo jox, dañ naan la: ah, ñun de, pour ñu jox la ko, am na doxalin ak organisation, maanaam noo nooy tëggee ak nooy doxalee noo xam ne day tax ñu xam ne yow kat yorin wi ngay yor, yi nga yor li ñu la dénk mi municipalité, yorin bu mucc ayib la. Ci kaw tam projet boo présenté, du xaalis bu ñu lay jox rek. Xam nañ ne projet yii ñëw da doon projet nga xam ne dañuy ñaan nit ñi ñu gën a xool ci coppite gënu nga xam ne am nañ ko ci jaww ji, maanaam ndox mu bëri mii ñëw, tàngoor dëkk bi di gën di tàng, suuf si di gën di am jafe-jafe, gàncax gi di gën am jafe-jafe. Coppite yooyu nañu wut ay projet yu nga xam ne day tax ñu gën a mën a dëgër ak am ndëgër lay ci coppite yooyu nga xam ne dafa ne ci climat bi.
Politique la ñuy waxtaanee ak jàmm ak njariñ. En tout cas mooy turu coalition bi nga xam ne Amadou Ba daf ko taxawal ngir dëgmal élection législative yi. Amadou Ba dafa woote ab ndaje ni ki démb ci diwaanu Ndakaaru, doon ca sekk waxtaan ak yenn ci ay njiiti bokki moomeel. Amadou Ba, ay kàddoom ak Dame Ndiaye.
Ñi ma gis démb ak tey, ñi ma jox seen ngant, y a au moins 250 ba 300 maires yoo xam ni ils ont pris un engagement. C'est ça la vérité du moment. Dégg ngeen léegi bi ma pareeg Parti socialiste, seeni maire yëpp dañuy ñëw, AFP dinañ ñëw, ñeneen ak ñeneen, ñeneen ak ñeneen. Ndax li ma bëgg, même ci liste yi di ñëw, ñu am ci le Sénégal en miniature, Sénégal avec toutes nos religions, Sénégal avec toutes les classes d'âge.
Ñu jàll ci Ndiassane. Foofee xalifa si boppam yëkkati na ay kàddu ci gàmmu gi, daal di ñaax waajur yi ñu téye seeni doom, ndax nag am na si ñoo xam ne bu ñuy jël gaal gi wàllu mbëkk mi ci boppam, seen waajur yi ñoo leen jox xaalis. Looloo sabab mu leen di ñaax ngir nag lu nu mel ñu daal di koy teg ci suuf te waajur yi gën a farlu seeni doom. Serigne Ahmed Kunta, ay kàddoom.
Am nañu dem dellu si. Kon loolu tukkiwul sa tekkiwul ni da ngay dem rek am teraanga, déedéet. Loolu nag suñ ko mënee moytu mooy li gën, ndax jaare ko ci géej gi doo xam ba xam da nga yegg wala doo yegg. Liggéey réew mi, ndax réew li koy liggéey mooy ndaw, te ndaw mooy doole réew. Képp koo xam ne ndaw nga di dégg suñu kàddu yi, mooy lépp loo jàppoon ci yoonu tukki bi, ci yoonu gal gi, nga teg ko suuf.